إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu bokk Yàlla jalla wa ala, ginnaaw biñ ko sante moom ba mu gërëm, julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyub islam boobu, te moo di jàmm ak yërmande borom bi jalla wa ala ak barkeem, Yàlla na Yàlla dootu ko ci jullit ñi. Gannaaw loolu, ñu dellu seen émission bi nga xam ni muy al sual wa jawaab. Lu jiitu ñu ciy ñëw, ñu ànd ak yéen ci benn xadis boo xam ni xadis la bu am solo lool, boo xam ni xaw na mën a wax ni dox na waxtoom, donte le ni waxtu yëpp moom waxtoom la. Xadis boobu moo di ban? Mooy bi ñu àndandoo jëlee ko ci Abi Hurayrata, yal na Yàlla gërëm ko. Imam Buxaari di ko indi ca Saxiixam ba. Abu Hurayrata ni: man day maa dégg ci sama nopp yi ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, yonent Yàlla di wax ni: man day maa ngi giñ ci Yàlla. Mbokki Yàlla jalla wa ala, ana kan mooy giñ? Ki nga xam ne ay waxam day jërul woon giñ, te mooy alsaadiqul masduux, ki nga xam ne di ku dëggu la waaye kuñ dëggal la, ki nga xam ni demoon na ba egg ci ay noonam sax dëggul ko, maanaam ay noonam nungul ko ak dëggoom, akuk wéram, akuk maandoom, ba waxoon ko ni ko: ñun dey musuñoo natt benn yoon ci yow wax joo xam ni wax ju wérul la. Moom mooma day moo wax. Lan la wax? Dani: inni la astaghfirullaha, man day maa ngi nii, man yonent Yàlla sallam, damay jéggalu sama boroom, wa atubu ilay, may tuub dellu ci moom, te mooy ak réccu, fil yawmi, ci bis bi, aksaru, lu gën a bari, min sabiina mara, ci 70 yoon. Mbokkiñ bokk Yàlla jalla waala, su fekkee ki nga xam ni moom la Yàlla jàkkaar la woon, joxar bi ko baaraam ni ko day yow jéggal nañ sa bakkaar yi nga xam ne ñoo jiitu woon ak bakkaar yi nga mujj ak bakkaar yi mujj, maanaam bakkaar yi nga xam ne def nañ koo bare, yooyu de jéggal nañ la ko, waaye bakkaar yi nga xam ne tamit ñëwaguñu, yooyu jéggal nañ la ko. Ànd ak loolu, moom ci boppam moo ni bis bi de lu gàtt gàtt danaa jéggalu sama borom lu ëpp 70 yoon. Am na sax foo xam ne dikk mu jéggalu ci 100 yoon wala lu ko ëpp. Waaye niki noonu it, ku mel ni Ibnu Umar nettali na, daanañoo toog ak yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn jotaay. Bala moo jug dey, ñu konte ci aw lamañam, mu wax: astaghfirullah, allahumma ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafuur, wala wa anta tawwabu rahim, donte ghafuur bi moo gën a, comme ni ci borom xam-xam yi waxee. Benn jotaay mu toog di waxtaan, ànd ak i nit, waaye nit ñi di ca teewlu, mu naan: yow de sama borom jalla waala, ixfir li, na nga jéggal ma. Ixfir, na nga jéggal ma, tu mooy na nga baal ma, na nga pardonné ma, na nga ma suturaal. Wa tub alayya, na nga nungul ma sama tuub. Wa tub alayya, na nga nungul ma sama tuub. Innaka, naka yow, anta tawaabu gafuur, yow day yaay nungu waa konu tuub bi, waaye yow day yaay jéggalaa kon bi. Loola ñu koy konteel ci benn toogaay rek, mboq lu ëpp 100 yoon. Mbokkiñ bokk Yàlla jalla waala, kon boo dajalee xadis yooyu, ana liñ ci mën a jariñoo bari na lool. Bi ci njëkk mooy kon nit ki day du wax ni: ah, ma de du ma jéggalu Yàlla ndaxte dama néew ay bakkaar, wala man awma ay bakkaar, wala man defuma ay bakkaar. Déedéet, waaye dafa war a jéggalu Yàlla, ndax ki nga xam ni moom ka ñuy jéggalu moo ko wax de: yow toppetuma la bakkaar, yaa xam bu jiitu la woon, yaa xam bakkaar la boo xam ni bu ñëwagul sax la. Waaye di jàng it mooy barik istigfaar, maanaam barik looy jéggalu suñu boroom jalla wa ala. Kon hadis bii day xiirtal ak a ñaaxe ak a encouragé xeetu yonte Yàlla sallallahu alayhi wasallam ñuy tuub ak a jéggalu seen borom jalla wa ala. Ndax it boo xoolee tuub jéggalu borom bi day, ma ni loolu mooy doxalinu yonent yi alayhim salaam. Ndax yonent Yàlla Suleymaan ba muy ñaan Yàlla ak nguur, daf ko waxaale jéggal ma. Ibrahima daf ko ñaan ak jéggal moom, waaye ak ñaari waajuram ak ñi nga xam ne ñoo gëm ànd ak ñoom, ànd ak moom laa bëgg a wax. Kon loolu la ñuy xamee ni kon tuub, nit ki da ci war a sax bu baax a baax di tuub. Niki noonu Al Aaz, benn saxaabi bu baax la, Ibnu Yasaar Al Muzani, moom tamit dafa wax ne yonte Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dani: yaa ayuha nnaas, ey yéen nit ñi, yaa ayuha nnaas, ey yéen nit ñi, tuubu ilallahi, na ngeen tuub ci borom bi jalla wa ala. Kon fii dafa mel ni ki ñun de ñoo ko moom sax, ndax fee dani woon dafa informé woon moom ni muy doxale, waaye fii moom da cee boole digal ñu ba pare nag wax ñu moom ni muy doxale. Mu ne kat yéen nit ñi, na ngeen tuub dellu seen borom te ngeen jéggalu ko. Maanaam kon daal di leen wax astaghfirullaha wa atubu ilayhi. Waaye xam naa nag bañ a topp compte bi, bëgg jee def 1000, 5000, 10 000, ba far deesul tudd baat bi tuddin bu baax. Mooy astaghfirullah, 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 déedéet, waaye astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mel ni yoo ñu ko yonte Yàlla bi, yow soo dikkee taxaw suñu kanam day naan ñu jéggalu leen Yàlla te ngeen tuub dellu ci moom. Yow nag mu ni fa inni atuubu fil yawmi mi'ata mara, man day damay jéggalu sama borom ci bis bi mooy 100 yoon. Kon lii sax day wane ni mooy jéggalu borom bi sax dafa nekk loo xam ne lu war la, tuub ci borom bi lu war la, ndax ndigleb yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam la. Te xam ngeen ndigleem rek dafay tekki lu war, maanaam bu ne digleem rek day nekk lu war ba kere ñuy gis lu koy dindi ci wareel, daa di dem ci ak cofeel. Te moom da ko nekk ci àll, maanaahu sax bal ay jëfam da koo gën a feddali. Mooy ay jëfam it yonent Yàlla sallam, ay jëfam dafay nekk luñ sopp ku ko def, waaye rawaat nag bu ko ay waxam gënee feddali, gënee feddali. Waaye liy gën a dëgëral loolu mooy tuub gi ñuy tuub dellu ci borom bi ak di ko jéggalu, comme ni mu dikkee ci hadisu Abil Hamza muy Anas ibnu Malik, di wax ni day yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day dana kontaan lool ci lan? Mooy ci tuubu jaam bi. Maanaam tuubu kenn ci yéen bu tuubee day kontaan lool. Ba ni muy mel mooy ki nga xam ne da ak giléemam daa réeroon, ak giléemam dafa réeroon, mu nekk ci àll boo xam ni xam na ni xel ni moom bu dee tànkam yi dong mënuñoo traverser désert bi dem, wala montagne yi, wala xeer yu tàng yi nga xam ne day daggi der sax, waxuma ay tànk. Nee na mu jekk saay ba yàgg rek daan ni di dox ba yàgg ni yemeet ci kaw giléem gi. Nee noonu muy kontaanee, borom bi jalla wa ala moo ko gën a kontaan. Comme ni mu dikkee ci beneen riwaaya nga xam ne riwaaya Muslim la, mu ni Yàlla day moo gën a tar ak kontaante ci tuubub jaam bi jamono muy tuub. Ci kan? Ci ki nga xam ne dafay jël ay matériel am, maanaam marchandise am, daa di koy teg ci giléemam, maanaam lekk gaag naan gaag yépp mu ngi ci kaw giléem gi. Waaye giléem ga dàngañ na, dem na yoonoo, xamul kañ la giléem gi ñëw. Mu daal di tëdd nag di nelaw ci taatu garab, jàpp ni ah, sayee jeex na, moom daal naa toog daf lan mooy xaar dee. Nee na bi mu toogee di xaar dee, tëdd di nelaw ba yàgg mu ni xifeet, gis giléem ga tiim ko, mboolem la nekkoon ca kaw giléem ga, muy lekk yaag naan ya nekk ca kaw giléem ga. Nee na waa ji kontaan, xam naa ba mel ni Abdou Aziz Gueye, daan ni allahumma anta rabbi wa ana rabbuka. Maanaam kontaan moo ko jàpp ba ne ko Yàlla, yow nag tey, yow nag Yàlla yaay sama jaam, man Yàlla man maay buur bi, man maay borom bi. Man dafa kontaan ba juum, bëggoon a wax ni Yàlla yow dëgg dëgg nag yaay sama borom, yaay ki may toppatoo, yaay ki ma yor, yaay ki ma seere. Waaye kontaan jàpp ko, mu ne ko Yàlla yow nag yaay jaam bi, man maay borom bi. Nee na ngir kontaante moo tax mu juum. Nee na tuub bi nit ki jaam bi tuub ci Yàlla, nee na noonu la Yàlla kontaane. Loolu lu muy tekki kon nekkate tuub day mbir la moo xam ni nekkul mbir mu ndaw, mbir mu foor la.
Kon mbokk yi, mbokk Yàlla jalla wa ala, istixfaar a ngi nii. Waaw, di nga ne kon ana fan laa koy defee, nan laa koy defee? Mooy ni nga koy defee de mooy astaghfirullaha wa atubu ilayhi. Fu ma koy defee? Waañ wa. Fan? Kaw taabalu menuisier bi, kaw taabalu tailleur bi. Fan? Ci kaw volant oto bi. Fan? Ci kaw safo bi. Fan? Ci kaw trottoir bi. Fan? Fa ma toog di waxtaan ak nit ña. Fépp mooy astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ñaata yoon? Daf ba sonn. Lu mu gën a bari, gën a bari tuyaaba. Comme li ñu kat texe ñeel na kan? Mooy ki dikk yawmal qiyaam, ñu xool ay dossier am, fekk ci istixfaar bu bare bare, mooy jéggalu borom bi jalla wa ala bu bari. Cheikh Moussa.
Jërëjëf, imam Mouhamed Habib Seck, si leeral gu am solo gi nga xamante ni def nga ko, yal na Yàlla fay la.
Amiin, amiin.
Fa tabarakallah, santati mbokki auditeurs yi ak auditrices yi yëpp rek. Suñu yaay bopp Adja Ndeye Ndiaye Xelkom, ñu ziyaara ko, nekk ci Mbour 1. Fa tabarakallah, jagleel nuyoo bu baax sëriñ Abdou Gueye, moom it fa tabarakallah, tailleur bu mag bi en face Medina Bagar. Waaye noonu nañuy jagleel ñoom Laasana, ñoom ñëpp rek, Ousmane, sëñ Issa Touré, ñoom ñëpp ñu ziar leen. Jagleel nuyoo sëñ ki nga xamante ni moom mooy Daax Demba Soumaré ci liggéey bu am solo bi muy def. Ali Sakho, ñoom ñëpp ñu sant leen si liggéey bi, fa tabarakallah. Nuyu Oustaz Ibrahima Mbengue ci émission démbam bi, ndokkeel ko ak Assane Gueye, nattu kër gi. Émission bu am solo, macha allah. Macha allah, nga koy bàyyi xel nag, da ko bàyyi xel, émission bu am solo.
Xanaa Assane Gueye ginnaaw biñ dogoo la.
Bi ñu ndogoo la, bi ñu
Assane Gueye kii, Assane Gueye kii mën toj dara mu xanaa ba mu dogoo pare lay doog a toj.
Da nga koo gis ci rajo bi, gisoo ko fi?
D'accord, waa kay.
Ana Abdou Aziz, da nga ko fi gis sax tey.
Abdou Aziz gis naa ko fi xool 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 bu sori.
Nuyoo rek dem yoonam.
Est-ce que.
Barakallah, ñu dégg seen egg si nag si li nga xam mooy question réponse yi, tontu bataaxal yi. Ñu nuyu Serigne Mbaye Tall Xuma mi si digital bi. Nga xamante ni fu waay mën a nekk si àdduna bi rek, di mën a jàkkaarloo ñun, moom zéro la. Sant Ousmane mi ci technique bi. Nuyuwaat Baye Bàcci Diop bu baax.
Di nuyu Cheikh Mori Sène ak Cheikh Mohamed Diouf ak waa Léona yëpp, comme niñ ko baaxooxee. Ndiaga Thiaw nee na nuyu ma ko démb, kon maa ngi koy nuyu ci kaw safe ba. Aywa, Mouhamed Gueye sama secrétaire, bàyyiwuñ kenn, Jamilatu ñu ngi koy nuyu, macha allah.
Kon sëñ Ndiaga, ñu ngi lay nuyu, ziar la. Waaw oustaz, kii dani moom ndax pikiiru, ndax nekk nañ ci jamonoy Covid, te pikiir yi fi ne nii, nit ñaa ngi dem di pikiiru, bëgg na pikiiru. Ndax pikiir day yàqu koor wala du yàqu koor? Bi si toppit, ki nga xamante ni dafa nekk ci, maanaam dafa dem hôpital, wala ñu yëg ni daal manqué na deret, dem ñu perfusion ko, ndax xeet yooyu day yàqu koor wala déet?
Waa, alhamdulilah. Cheikh Moussa, lu dellu ci wàllu pikiir, bu fekkee pikiir la boo xam ne comme lu mel ne vaccin yi nii, ak pikiir boo xamante ni nii maanaam wuutuwul lekk daal.
Wuutuwul lekk.
Wuutuwul lekk, pikiir yooyu moom dara dara nekku ci. Amaa nag su fekkee pikiir la boo xamante ni nii nag moom dafay uutu lekk, lu mel ni ñu war koo samp ay biteel, nga xam ni dafay uutu lekk benn wala mu uutu naan, subaa moom boobu moom dafay yàqu koor. Waaye su fekkee nag pikiir la comme vaccin yi moom, loolu dara nekku ci. Bu fekkee ne dafay uutu ak lekk wala muy uutu ak naan nag di ko taxawu moom, kon subaa moom loola dafa yàqu koor, ki woor du ko mën a def, na xaar ba ndogu daal koy doog a def. Su fekkee nag daruriya la, maanaam moom daf ko nii rek baa mu ñóbbu ko penku jàkka ja, kon bu boobaa moom sariya da koy teggi sax koor ga, day du woor, bàyyi ba beneen yoon daal di doog a fay bu soobee borom bi jalla wa ala. Wallahu taala aalam wa ahkam.
Jërëjëf imam Mouhamed Habib Seck, ziar nañu Alaaji Mor Gueye sopp na bi, ñaanu ko borom bi Yàlla kattanal ko, defal ko jàmm, waaye defal ko booleem jullit rek, ziar leen. Alaaji Idrissa Gaye ñu ziar ko, Abdoul Baaxi Gaye, ñoom ñëpp. Oustaz Malick Gueye bu bàyyi Aline Gueye man ne Fall mu ngi ndokkeel moom it léegi rek. Ñu koy sant bu baax si émission bi. Fa tabarakallah, kii nag moom dani ndax kii ki murtat toog ba sees yàgg, wax nga ko fii démb, ni man daal Génn naa si islam, mooy loolu.
génn naa ci islam.
Nee na jamono ba mu koyee, bu fekkoon dafa yor njàpp, buy génnee, ba mu génnee si islam, xelam yedd ko, mu ne def naa erreur, naa delluwaat. Bu del si waatee, ndax day sangu farata wala déet?
Waa, kii dem ci génn ci islam, macha allah, yal na Yàlla muccal ñu ci.
Amiin.
Lu ñàkk la, lu baaxul la. Kooka it deesoo xëy xëy jël paaka rendi, waaye nag dinañ am fuñ jaar ak moom ba kere muy daal di ñëw. Su fekkee da cee génn na, yëg ni def na erreur, Benn mu yëgal ko boppam wala benn ñu wax ak moom ba nga xam ne yëg na ko, loola moom njàppam toj na ca saasa na njàppam toj. Amaa sangu gi nag moom, sangu du ko ci waraat lu dul boog mu def loo xam ne cangaay da cay war.
Da cay waraat.
Su fekkee day moom tu génn na ci islam, dem fanaan ak soxnaam xëyaat, su boobaa nag kooka nag sangu daf koy war. Mais amaa na su fekkee moom jotu deful dara luy war cangaay ginnaaw bi mu génnee ci islam, su boobaa it sangaay du ko war. Waaye su fekkee defoon na loo xam ne nag moom da ko génne ci, da koy waral sangaay, su boobaa nag sangu daf koy war. Waaye ñu bàyyi xel ne ki génn ci islam it dafa am ay att yoo xam ne teguwaat na ci moom. Lu mel ni ki bu fekkee islam a ngi am kàddoom, dañ koy tere ay soxnaam, maanaam dañuy daal di tas ab sëyam ak yooyu ba mu daal di kii, ay du doon ay doom, ay doom duñ ko daal di donnu xëy ànd ba muy duggaat ci biir islam. Wallahu taala aalam wa ahkam.
Jërëjëf imam Mouhamed Habib Seck, fa tabarakallah. Mbokk yi, mu ngi noonu, mel neen waxtu wi njett nañ, dañ koy yemale si ñaar yooyu rek ba delsiwaat. Képp ku am question boo war a laaj rek, jaarale ko si 77 215 81 03, moo xam WhatsApp la, moo xam lu mu mën a doon, jaarale fa sa question rek. Buñ dikkee fii si seen émission waxtu wi, asual wal jawaab, di tontu baax taaxali, dinañ ko si jàllale. Nga jàllale ko si 77 215 81 03. Habib, fa tabarakallah, sant nañ bu baax, delloowaat la kàddu gi.
Waaw Cheikh Moussa, alhamdulillah, di sant borom bi jalla wa ala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ñu ko dooree woon, di wax subhanaka allahumma bihamdika, astaghfirullah, astaghfiruka wa atubu ilayka, di nuyuwaat ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Wallahu taala a'lam wa ahkam. Ah, Cheikh Abdou Aziz, kon xam naa ni ñu delloo antenne bi rek ba 21h30 incha allah, ànd ceeg Cheikh Ibrahima Mbeng ci Ak Assane Gueye ak yooyu incha allah, fekk ngeen bi ndogu ba jekk.
waaw, ak Assane Gueye.